Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Bi muy wéyal liggéeyam bii, mission bii, sunu boroom da ko booleeg ay saxaaba, muy sunuy maam ca démb, ñu ànd ak moom liggéey bi ba liggéey bi taxaw. Bi nga ñëwee jaar fi doomi soxna yi jaar, jàng li doomi soxna yi jàng, xam li doomi soxna war a xam, fas yéene ñëw nag futteeku liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Mbakke, ñii nga ko àndal, nekk ci xuru ndokk wi, nekk ci àllu bopp silla bi, nekk Madina Mbooba, nekk ci barab yu fasantikoo, liggéeyal sa maam, di ko jox addiya, jaarale ko ci Cheikh Mouhamadoul Fadal ak képp ku ko fi toogal. Loolu Sëriñ Tuubaa waxoon na ko ci ay bayit: kafaani xafidun maaniun jumlatal ida, waaye wali xaada ahbaban bihim udhiru nuska. Asgor su liggéeyul du mën a jaamu Yàlla. Al ibadatu wal xidma lañ wax. Ñoom ñii nag, Mbàkke, nekkal la ca naaj wa lay niruw naaj te du naaj, nga nekkal leen ci ker gi. Ñoom nag kàddu yi du sori, du gudd, ndax ñi ngi ànd ak seen jëwrin, mu am kum teg kàddum ci loxoom, waaye sant ma rek ne nañ leen ubbi laytaayal jataay bi. Waaye ñi ngi lay xamal daal ne leen mbooloo mi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, tur wa nga leen tuddoon dey wuyu na dawaamu shukuri wal xidma. Nee na ñoom buñ xëyee ñi ngi sant, buñ gontee nag ñi ngi sant, buñ tëddee ñi ngi sant. Macha Allahu tabaraka wa taala. Ndax sant nag sunu borom da koo digle ci Alquran ci barab yu fasanti ko, yonent bi wax ko ci sunna ci barab yu fasanti ko: man laa yaskurillaha laa yaskur, man laa yaskuri naasa laa yaskurillah. Ku santul nit ñi doo sant Yàlla. Ñoom nag ñi ngi lay xamal ne ñi ngi sant guddeeg bëccëg, i'malu ahla Daawuda shukura, ak yeneen barab yu baree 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 bari. Waaye nag bari na ñu bari ci jaam ñi duñ sant, waaye ñoom de bokkuñ ca ña du sant, ñoom ña ngay sant. Kon nag mbooloom daairatu dawaamu shukri wal xidma ñoo ànd, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci njiitul Sëriñ Saliou Diouf ak Sëriñ Abdul Ahad Diouf ak ñi ñu àndal, ngir liggéey bi ñu xam ne ñi ngi koy liggéey te ànd koog mbooloo mii, ñu ñëw jëmmal ko ci bis bii, boole koog seeni cant, bëgg nga ñaanal leen luñ man ren, bu déwénee ñu man lu ko ëpp. Kaddu gi nag, Mbàkke, du sori ndax dañ maa ubbiloo rek, waaye kon dañuy delloo kaddu gi Sëriñ Saliou Diouf mu jottali kaddu yi nga xam ne moo jógee ci mbooloo mi, te lépp, Mbàkke, buñ ko wër-wërloo bee bari rek, waaye cant rek la làmboo. Kon daal ñu ngi sant, sant manta weesu sant. Daan nga wax ne cant fekk melul ni bàkku wala ndamu rek borom dese na, waaye ñoom de deseetuñ dara. Ñi ngi sant, ñi ngi bàkku, te it ñi ngi lay sagoo guddeeg bëccëg, suba ngoon, di la ñaanal nga yàgg fi te wér, Mbàkke. Bismillah, Sëriñ Saliou.
Bi suñu sëriñ, Sëriñ Abibu Mbàkke Fàddilu, di ñaan ci mbooloo mépp nag ñu ñaanal ko fan wu gudd ak wér, ndax ak yàggam fi njariñ la ci Sénégal, njariñ la ci Touba, njariñ la ci réew mi. Xalaatam bu réy bi di Touba ca kanam rek, loolu waroon naa tax kuritu murit a bokk feneen sax nga koy ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax yaakaar naa ne waxuma murit, waaye jullit bu ci gisul boppam amut. Kon Mbàkke, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Yàlla ma mayoon yonente Yàlla nooyeen fan wu gudd wa, yaa na la may fan wu gudd lool tànd ko wér, barke borom Touba. Ni ko Sëriñ Maodo waxee, duñ guddal ndax jataay bi da ko maye, gan ñaa ngi koy xaar ci biir. Dañuy wax sax ne lii waruñu woon ci bés bii, waaye bi mu nekkee daayira boo xam ne doo ngay tarbiye kese la, dem ba mënta ñàkk ay soppe ñëw bokk ci ak ay taalibe ñu bokk ak ndokk gépp di ànd ak ñoom ci liggéey ba heure bi jot. Moo tax ñuy sàkku bu heure bi jotee ñëw ci sëñ bi mu ñaanal ñu, wax ko liggéey bi ni ñu ko doon defee. Bin xëyee njàngum alxuraan lañ ko doore, muy fii nii ci baas bi ba ca bëccëg ga, te moom la ñuy fanaan ak moom ci baas bi ak njàngum kuréel ak xasida. Def nañ ay berne tamit joxe ko mboolem foo xam ne gan nekk na fa. Xooluñ borom mbubb mu diis ma, xooluñ borom mbubb mu oyof ma. Dem naan Sëriñ Abibu moo fi sëñ Fàllu.
Te sëñ Fallou daawul xaajale, ñëpp daan daw jëm ci moom. Kon ku daw jëm si fii ngir jëmmi sëriñ Abibu, te mu am ñoo xam dañu mën a àgg ci sëñ bi nan ko bëgg, yéen bu ngeen ko gàttandoo, ngeen ko defal lépp loo xam ne bu gisee sëriñ bi xolam dina sedd, bu ko gisu tamit xolam dina sedd ngir seen taxawaay. Sëriñ bi, mbooloo mi fépp fu ñuy daayira lu mu gàtt gàtt dañ fa jàng benn kaamil, jàng fa xesda, waxtaane Sëriñ Tuubaa, mbooleem kër guñ koy mën di defee nag. Te loolu Mbàkke yaa ko def ci ñun, ba ñu la jox xamuñ dara, mënuñ dara, lépp yaa ko def ci ñun. Ba tey jii mbooloo màggat ba toll nii, bañ la ko njëkkee wax ne daa ñu ci bëgg a bokk, nga ne lu baax ku koy def doo ko xatal, yaatal yi ba ku ci bëgg a bokk bokk ci. Loolu moo tax ñu yaatal ko ba nga xam ne dongoy tarbi yaa ngi ci, soppe yaa ngi ci, say taalibe yaa ngi ci, ñëpp a ngi ci. Kon Mbàkke ñoo ngi lay ñaan nga ñaanal ñu daayira bi dem ba lépp loo xam ne lu war ci kër gi la, ñun ñoo koy génne suñu poos di ko def. Bu dee liggéey ñu def ko, nga xam ne yow dara duut la ci war, di la ñaan rek Mbàkke moo la ci daal di war. Kon Mbàkke na nga xam ne mbooloo mi daal ci gàttal, koo gis mi ngi di def lu ne Mbàkke, te yaa ko tax di def lu ne, ngir yow da ngaa defal lu ne Allahu ak sa sang bi la. Sëriñ Abibu, sëñ Fàllu, yow yaa ngi koy roy, toolam ba yow yaa ngi koy bay. Mbàkke billaahi lii tax ba yow rekk ñu saf, lii wóor na Allahu mi la. Kon Mbàkke ñoo ngi lay ñaan nga ñaanal ñu xiiwal ñuy rëy rëy tey lew a lew, ba ñuy dundal ndey ak baay, ba menn xel du daj la bi. Kon Mbàkke na nga xam ne mbooloo mii nii, yii gaay ngi futeeku jëf, loolu mooy nekk ci liggéey bi. Yii gaay ngi jàng alxuraan ak xasida ngir sa ngërëm. Mbooleem luñ fiy def rek, sa ngërëm képp lañ ciy sàkku, sa bëgg képp lañ ciy sàkku. Kon ñoo ngi lay ñaanal lépp lu ab daayira dem nga ñaan suñu daayira bi am ko, fépp ab daayira àgg tamit suñu daayira bi àgg fa. Ren nag mel ne tolof tolof yi bari na lool, ñii ngi wér te kenn xamul lu leen dal, ñii ngi neewi, ñii ngi yor loxo ci kàddu yi mbooloo mi, ñii ngi lijjanti mu xaw a dëgër. Waaye naa ne lépp rek nañ doole gëm Sëriñ Tuubaa te doole ko bëgg rek. Bu sëñ bi wootee ñu jug, bu laajee ñu joxe te di ci soxla yi, bu yàggee lépp faju. Mbàkke daal jotaay bii nii yaa fi Sëriñ Fàllu, su lay neex suñu aajo di faju ñun ñëpp. Kon ñoo ngi lay ñaan ci barkeb Sëriñ Fàllu, mbooleem tawat joo xam ne waaye indi na ko fi ak soxla ak lu mu mën a doon, nga ñaanal ñu aajo yi daal saafarawu ca nan ko bëggee, barke Borom Tuubaa. Te ñoo ngi lay ñaan nag Mbàkke nga yàgg fi lool te wér, wala dara fakkastal. Sëñ bi daal li nga xam ne noonu la asamaan mucc ci max, yàlla nga ko mucc ci catakum ndog, barke Borom Tuubaa. Kon xam naa duñu guddal, Abdoulaye Diouf la ñu jox rek mu àll kàddu gi, ñu xaw a gàttal te sëñ bi dellu ci yeneen yitte, ndax gan ñaa ngi koy xaar ci biir. Lépp lu ñu waroon a wax taxuñ ko nag, ñoo ngi koy jéglu baax. Am nañ kersa bu baax di toog ci wet sëñ bi di wax, ndax bu ñu sañ ñun dañ koy jëfal rek. Bu may indi aji duma ko bëgg a gis sax, su ma gisee aussi rek dama naan ko man sama xel dal na, man naa koy dégg rek, ndax sëñ Tuubaa noonu la nekkoon ak yonent bi, ñëw na fi ba jóg fi te gis ko ci saayir, yaakaar naa ne. Kon loolu nañ ciy bàyyi xel baax, ñu doolee góorgóorlu bu baax, xam ne bu la sëñ bi gisee nekkul nekkal ci ndigal, bu la gisul tamit nekkal ci ndigal rek, loolu mooy li gën a wér. Ñoo ngi soññaan ñëpp nag ci daayira bi, te xam ne lépp lu am fii ci màggal rek nan gëm na ñun ñoo ko war a def. Dañoo war a dem ba sëñ bi waratu cee def dara dara lu ñaanal ñu, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw. Nañ góorgóorlu ci sax suñuy laaj ak adde yi ak barkeelu yi, def suñ kéemtulaay kàttan ba suñ liggéey bi mën naa ko fa koy njort. Kon foofu la ñuy taxaw loolu kàddu yi rek, di jox Abdoulaye Diouf mu àggaleel ñu li ci des.
La liggéey ci yoonu Serigne Touba, mu liggéey fi la kaw ak njortam, tañ ànd ko ak moom barkeb Sayxul Xadim. Di ko ñaanal it Cheikh Abou Mbacké Albaraka mi nga xam ne moo toog jotaayu Serigne Fallou, ñaanal ko moom it mboolem li mu naa la liggéeyal way juróom wa ak maamam ju tedd ja, suñu borom defal ko tawfeex ba mu liggéey ci lu kaw ak njortam ak mboolem ñi nga xam ne moom la ko àndal. Di ko ñaanal it suñu jëwriñ ju màgg ju tedd ji nga xam ne mooy sunu Serigne Fallou, mooy sunu Serigne Abo, mooy sunu Serigne Touba, mooy sunu lépp. Ngir doomu aadama doo jàkkaarloog moom ne ko yàlla nga, mu nekk yàlla, waaye lay tax mu nekk yàlla mooy jëfi suñu borom rek lay yor. Ginnaaw koo xam ne moom lu baax képp la bëgg, lu bon képp lay bañ, fépp fu mu gis lu baax ma nga fa daw jëm, te suñ borom lu baax képp lay fay. Kon moo tax ñuy xool nit naan ko dafa yàllawe, ngir say mbir lépp rek boo ko tegee ci siraatal mustaqim mooy waral ñuy xool nit naan ko yàllawe nga. Kon yaay suñ lépp Mbàkke, ñu ngi lay santaat bu baax, di la gërëm, di jéggalu bu baax ci jotaay bi, ndax ku ne xam ne ne bis bi day bis boo xam ne day xat ci yow lool, waaye lii dafa nekk loo xam ne mënta ñàkk. Mbooloo mi dañoo bari, ñii Ndakaaru lañ jógee, ñii Kaolack, ñii Thiès. Am na jëwriñ joo xam ne léegi mi ngi may wax ne ma Thiès la jógee ngir fekkee si liggéey bii nii, te jotaay bii rek moo ko tax dagg itam ñëw yëkkati addiyam joxe ngir xool sa jëmm ji. Nee na moom bu ñëwoon xool sa jëmm ji tourné waat rek, nee na amul lu mu ko jaralut. Kon loolu Mbàkke da ngay xam ne mbooloo mi pas-pas yi nga xam ne moo nekk ci ñoom, seenu bëgg da leen a ëpp doole ba mënatuñ koo téye. Ñuy dàkku seenu bëgg, di ko dàkku ci sëñ Fallou, dàkku ci sa jëmm ji, ne jàpp ne saa bu ñu la gisee rek gis nañ sëñ Fallou, ndax gisuñ benn yoon nga wàcc yoon wa, fa nga war a jaar rek nga jaar.
Sa sëñ Abdou Lahad daf daan wax ne jaar ci yoon li tax mu ëpp solo ñàkk jaar ci yoon. Nee na ku jaar ci yoon, loo waddal nit dana ko for jox la, da nga dab nit mbaa nit dab la, te loo waddal it mënees na koo for jox la. Waaye nee na boo jaaree ci ñal, dégg dana la jam, pakk dana la fel, te loo waddal kenn du ko for di la ko jox. Kon Mbàkke, yal na la Yàlla gën a sóob ci yoon bi, Yàlla boo ko wàcc mukk, Yàlla na nga mucc cim ndog. Di santaat bu baax a baax a baax. Bis bi li tax ñu dàkk ko di ci def lii, comme ni ko sëñ Saliou waxee rek, mbooloo mi dañoo am seenu cofeel, am seenu bëgg ci sëñ bi, ba gëmewuñ ko dàkk bis bii nga xam ne mooy ak bëggam, ndax sëñ bi dafa amul kenn ku dul sëñ Fallou, te mbooloo te murit yëpp wala jullit yëpp dañu amul kenn ku dul sëñ Fallou, ndax menum sëñ Fallou mooy jëmm joo xam ne foo mën a dem ci àdduna amul murit, amul tiijaan, amul xaadir, amul laayeen, amul lenn fenn foo dugg foo xam ne doo fa gis njaagob sëñ Fallou. Chrétien sëñ Fallou bu lu nekk ngay dégg, sëñ Fallou moo toll noonu. Yàlla suñ borom mi nga xam ne mooy dogal lu ko soob, moo def ci Cheikh Mouhamad Fadal ngëneelam ba tax mu tudd Fadilullahi mi ngëneelu Yàlla. Buñ fàttali ne sëñ Fallou, Fadilullahi tekkiwul lu dul ngëneelul Yàlla, te la gën fa sunu borom, suñ borom di sàkkee ak leeram di doxalee nu ko neex, moo tax mu tibb sëñ Fallou def ko muy ngëneelu Yàlla. Bi muy feeñ jamono 1886, boobu bisub àjjuma la, mi ngi feeñee Daaru Salaam. Sëñ Touba daf ne dafa indaale koor. Xam nga feeñ jamono nekk ak tout tànk ba pare indaale koor, li ñuy wax tout tànk bokk indaale koor, ndax sëñ Fallou moo wax ne fa ñu Sëriñ Touba fekk nañu kaay leen gunge ma jamono, ku ñu fa fekkoon doon wax ak ñun duñ la faale. Kon li ñuy tuddee tout tànk lañ mën a wax, ndax kon kenn koo kenn xamul lu mu doon. 1886 mu feeñ jamono ca Daaru Salaam, bisub àjjuma. Moo tax Yàlla suñ borom defal ko tawfeex juñ ko tawfeexalee. 82 at la dund, tolloog saaru Yaasin nekk 82 aaya moom tamit. Moo tax sëñ Fallou doon kiimaan, te saaru Yaasin lu mënta faj amul. Moo tax sëñ Fallou it lu mënta saafara amul. La waykat ba doon wax naan turam seexu turam waa di naafihu mi niy jariñ, lii lay waral sëriñ Fallou fees dell ak njariñ. Fi mu toll nii naafihu ak faadilu boo leen adatoon ñoo bokk benn lim. Naafihu lu muy tekki njariñ, faadilu di njariñ. Moo tax sëñ Fallou day lépp. Moo tax waykat bi ne Seex Fallu moo di géej mbambulaan ku sëmb tooy, kuy napp jën soobu ci moom doo rëbb sooy. Seex Fallu médecin la sans frontière, moo gën a gaaw ci faji tiis ak teggi toor. Moo tax ñun Mbàkke ñu dagg suñu yitte, dagg suñu lépp, ñëw soobu ci bisam bii, te xam nañ ce mën nañ cee am njariñul àddina ak àllaaxira. Sëñ Fallu nag suñ borom may ko ak bay goo xam ne doomi Sëriñ Tubaa yi kenn ku ci nekk am nga may ba koo ci tibb muy Sëriñ Tubaa, waaye ku mel ne sëñ Fallu feeñul jamono. Moom rek ngay dugg ci alxuraan, ne ko noo tudd, mu ne la jàngal alxuraan. Nga ne ko foo rëkk, mu ne la jàngal alxuraan. Kañ nga gane jamono, mu ne la jàngal alxuraan. Lan mooy sa mission, mu ne la jàngal alxuraan. Daf na cëpp ñu ne ko kañ nga feeñ jamono, mu ne yaa ayyuha lasina amanu isaa nuudiya li salaati min yawmil jumaa. Kon bisub àjjuma la feeñ jamono. Ñu ne ko fee feeñe jamono, mu ne wallaahu yad'u ila Daaru Salaam. Kon ñëpp xam nañ ne Daaru Salaam la feeñe jamono. Lan mooy sa mission yow sëñ Fallou? Mu ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin, mooy yërëm mbindeef yi, xett leen, teg leen ci yoonu suñ borom. Kon sëñ Fallou mooy lépp. Kon Yàlla nañ ci suñ borom fayal ñu ko te defal ñu tawféex. Mbàkke, mbooloo maa ngi nii, sa bëgg képp la ñu xam, sa yëg, sa pas-pas gi nga xam ne moom nga am ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, moom la ñëw ànd ko ak yow. Mbàkke, ñun nag cofeel gi ñu am ci yow, chaque jour bu ñu xëyee day gën a yokk, ndax kii maanuk sunu borom nga, Yàlla na la suñu borom musal ci cat. Waaye liggéey bi nga xam ne dañ koo sumb teg ko ci sa loxo muy Touba ci kanam, nga xam ne suñ Touba moo la ko baddee tegal ko, dara du ci asar, lépp rek tawféex la ak yitte yoo xam ne maanaam kenn xamul fa ko suñ borom fàggoo. Xoolal jumaa ji, mboolem murit boo gis ci àdduna, li nekk gën a nekk ak bëggam mooy jumaay Touba ji mel noo xam ne benn jumaa ci àdduna melu ko. Bi sëñ bi wootee laaj la muy laaj Touba ci kanam, sëriñ Abibu moo leen jiite dem ñu jébbal 114 millions di limub saari alquran. Kon sëñ bi loolu yaakaar naa ne tawféex mënu koo paase. Moo tax sëriñ Fallu ñëw mel ni mu melaat, mu mel ni kon sëñ bi dara liggéey bi dara da ci dul asaar. Moo tax ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawféex, gën laa kàttanal ci liggéey bi, ba fépp foo xam ne bëgg nga mu fa àgg fa, mu kàbb àgg fa kaw ak njortu, ñu la ko ñaanal baax te lépp ñu ànd ko ak yow ci barke Seyxul Xadim. Ñu ngi ñaan nga ñaanal ñu ci bis bi, ñaanal ñu daayira bi Mbàkke mu yokk. Xam nañ ne bis bi lépp lu ci waay di def, jàpp na ne ñun nga koy defal, ndax ñun ñoo war a baas baas yi, ñoo war a jàng-jàng, ñoo war a def lépp. Mboolem ku fi dox ñoo la war a jox aw ñam. Moo tax daayira bi mobilisé wu nañ, ànd ak dongi daara yeeg ñi ci ne, ñi ci dëkk ba ñëpp, waa Ndokk, waa Mbàkke, Bobareel, Sam Thialé, fu nekk waa nit jógee na fa ñëw jàpp ci liggéey bi ngir dooleel bis bi, ngir fépp foo xam ne gan jógee na fa wala soppe ne sëñ Abib Mbàkke moo ma tax a jóg, Boo ñëwee balaa ngaa gis sëñ bi, comme noonu ko sëñ Saliou waxee, danañ fexe ba ber la ci ruq, berndeel la ba nga xam ne sëñ Abibu amul morom. Loolu képp lañ ci jublu. Liggéey bi sëñ Tuubaa, kenn ku ci nekk yaa ci jéem a doon la ngay doon. Moom nag dafa fexe ba doon ci lim doon. Yàlla na sëñ Tuubaa defal la ci tawféex te ndog bañ cee am. Barke Seexul Xaddim, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di yemale foofu kàddu yi, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Mbàkke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen sama bokki dongoy tarbiya yi, maa ngi yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ bi, di ko jaarale ci kàddu sëriñ Saalihu ak sëriñ Abdou Lahad, ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati ngeen ko. Te ak bëgg ak pas-pas rek lal ko. Mu mel ne nag sëriñ bi, yéen yemu leen ak ñépp, ndax dafa am lu leen lëkkale ak sëriñ bi, te li leen lëkkale ak sëriñ bi sago nekku ci. Moo tax seenu doxin ak sëriñ bi du yem ak doxinu ñépp, ndax ak tarbiya dafay mel ne am réew bu ca nekkee ñun ñëpp ñu di sénégalais, ña ca doon ay sénégalais génn dem ca armée ba, ñooñu seen constitution bokkut ak constitution nit citoyen simple. Li nit ki nga xam ne nekkut armée sañ, ki nekk armée sañu ko. Luwaa yi nga xam ne moo tënk ki nekk ci armée tënkut ki nekkut ci armée. Moo tax ba ñu bokkee am problème, ki nekk ci armée daan yi ñu koy teg duñ ko daan ab civil. Te yéen yéen a engagé wu dem ci armée yàlla bi. Kon yéen seen diggante ak sëriñ bi sago nekku ci, bànneexit nekku ci, ndax pas-pas la. Loolu danaa leen ci jox benn bind. Cheikh Mamadul Fadal, nii ngeen def nii, dongoy tarbiya yi njëkk a ànd ak moom di 40 dongo, mu gor Ndindi nekk fa ak ñoom. Su nawet masaa jot, Sëriñ Fallu day door ab kaamilam di dem ca tool yi di ko fa binde, dongo yi di dem ci tool yi di bay. Su nawet bi àggee, ab kaamilam àgg, mu bind ko ba mu àgg, mu maas ko, daat ne dongo yi taxan leen ay say. Ñoom 40 dongo yi, ku nekk taxan aw say, mu jaay gerte ga def ko ci ay enveloppe, ne leen na ku ne yenn aw say, ku ne yenn aw say, mu fab enveloppe ba jox ko jëwriñ ja, fab kaamil ba jox ko, na ko bu ngeen demee ne leen kookee seenub liggéey a ngi noonu, sama liggéey a ngi nii. Ñu ànd ñëw ci sëñ Tuubaa. Buñ agsee, sëriñ bi xool matt mi tolloog jëwriñ ji, mu jox ko enveloppe bi ak kaamilub sëñ Fallu. Kon ñooñu, yoon wi sëñ Fallu àndeek ñoom mooy nañ leen dox jëm ci sëñ Tuubaa. Yéen it, yoon wi sëñ Abibu àndeek yéen mooy sëñ Abibu moom bokkut ci ñiy mottalikoo ci ab donga. Jàpp na ne sax moom mbooloo mi jëm si ci moom ab gàllankoor la war a noor ci moom ni mu bëgg a doxee digganteem ak sëñ Tuubaa, ndax am na ci yoo xam ne bu ko bëggee def, mbooloo mi ne du ko def. Danaa ci joxe misaal ci genn kilifaam. Ay bokkam dañ ko doon yedd ci num def magam. Mu ne leen: "Yéen de, li ngeen may yedde neexoon mu ne ma jëlal pot te dem yelwaani, ndax moo gën a tàng lii ngeen di wax. Man toppe laa xam, te li may toppe sama njariñ da cee nekk." Sëriñ bi tudd leen dawaamu sukri wal xidma, waqdi hawaïja lazina daamoo fi xidmati wa hablahum maaraamu. Gis nga, dawaamu sukri mooy ki sax ci sant. Waxuñu ki sant tey suba mu xarab. Ki nga xam ne dundam gépp ci ak sant la ko jëmee ak liggéeyal sëñ Tuubaa. Yàgg na booba, xam naa yéen ay tuut tànk ngeen, wala am na ci ñoo xam ne feeñagun jamono. Te booba moom sëriñ bii, bu dut mbooloo mi nga xam ne bi ko sëriñ Modou Moustapha Fallilou yónnee na ko kaay wër moomeelu sëñ Fallou gi, boole kook jëwriñi boppam, mu wër ko ba mu ñëw.
Dongo ya jébbalu ci moom, mu fob ko ak lañ ko joxoon, dikk na sëñ Mourou Moustapha Falilou: ñii ma wër dey, bi nga ma yónnee, ñii ci man lañ joxe seen bopp, ma bëgg laa joxaat. Mu ne ko déedéet, sa baay bi mu may samp nii la ma defoon, moo tax ma def la nii. Te la ma defaloon sa baay ba mu samp ma, danga maa defal lu toll noonu, moo tax ma bëgg laa samp. Lu xaw a gudd la. Waaye mbooloo moomu nga xam ne day mel ne ak njëbbal day xew ci ab sëriñ, ñëw na ci buntu këram. Fi ma jëm ak yéen rek mooy fi ngeen war a teg seen tànk. Ndax ko am kilifa goo xam ne buñ doon jaay doo ci jot, ndax doo am njëgam, te buñ ko tuddee sa xol sedd, sam xel dal, war ngaa fexe ba sëriñ boobee nekk sab seetu, di sab royukaay, ba ku la gis xam ne ab taalibeem nga. Dafa ñëw ci buntu këram, fekk fi ñaar ñu taxaw. Li may wax nii moo ma ko gën a xam te fàttewu ko. Takk am njëllam, rastawu, yor ay takk ay lamam ak yëfam, ba noppi takk njëllum sëñ Abibu ak moom sëñ Fallu. Mu ñëw, mu ne ko: yow foo jëm? Mu ne ko: man sab taalibe la, sab taalibe laa. Mu ne ko: lii moom da nga koy bàyyi, sama photo bii moom maa ko moom, boobu sëñ Fallu bi nag moom ma ko, sama bos moom dindi ko, jox ma sama bos. Demal sangu ji ba set, ñëw tege ci siraatal mustaqim, wala bul tegati sa tànk sama kër. Man soo ma joxee sa bopp, da nga naan ma kaay ma ànd ak yow jëm ci Yàlla. Su ma la mënta yóbbu ci Yàlla, du ma lekk saw ñax. Fii la ñuy tàggoo ma ak yow. Kon kooku, képp kum doon sa sëriñ, am nga royukaay boo war a roy. Rawatina nag ngeen li ngeen nekk na ay dongoy tarbiya ngeen. Gis nga, ak tarbiya dus ko jàng ci téere. Inna Allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Dañoo jaayante, joxe seen alal, joxe seen bakkan. Waaye avant ñu joxe alal, anfusahum bi amwalihim lañ wax, bakkan yi lañ njëkk a joxe. Nga xam ne bu dee jotee dañuy dee, kon alal du am. Yéen da ngeen a engagé wu, nit ñi dem Italie, ñii dem ca école ba, ñii wuti métier, ngeen engagé wu na ñooñu dañoo wuti Yàlla. Seen ndaw gépp ngeen jox ko Serigne Touba, di ko xetmaal guddeeg bëccëg. Loolu la ngeen ciy jëlee ñaqu donga, ñaqu donga tarbiya, ñaqu donga tarbiya. Sëñ Moudou Moustapha daana wax dongay tarbiya yi na leen: bu leen wut xarit bu jaarut ci daaray tarbiya. Bu ngeen di yalwaan, bu leen dem ci yalwaani mukk koo xam ne du ne daa wàcc ci daaray tarbiya ba yor këram. Ndax li Yàlla jële ci yéen, bu ngeen ko xamoon, seen moroomam dongo tarbiya képp ko attan. Ak tarbiya duy caaxaan. Soo xasee jaar ci daaray tarbiya ba génn, war ngaa, boo dajee keneen, war ngaa xam ne kii bokku leen yéen ñaar. Yaa ko war a teg ci aw yoon. Su xamul sëñ Tuubaa, yaa ko war a xamal. Su xamul diine, yaa ko war a xamal. Ko bu amutub yar, yaa ko war a wan. Ab dongab tarbiya mooy kun yar ba mu yaru, ñu yee ko ba mu yewu, ñu teg ko ci yoon wi ca dootu ko wàcc, jëm rek nag ci Yàlla, ndax yéen a ko jaayante. Sëriñ bii, sëriñ Falilu, dongay tarbiya yi ñëw nañ ci moom, mu yëkkati ab gàtt sarax leen ko màggalu Tuubaa, boole ca lëf ci ceeb, na leen: waruma ci yéen, yéen fi ñëw di wut Yàlla, lii ma jox dama leen koo sarax képp, waaye dundal leen waruma. Loolu li tax dundal leen waru leen, ku ñu wax Alaaji Omar Tall, taalibeeb sëñ Mbàkke Jóob Kalsaan la woon, ab dongab tarbiya la. Damaa dem ci moom di waxtaan ak moom ci njariñul tarbiya. Mu ne ma fii ma dëkk nii, muy fii ci kër sëñ Matar Mbay, fi mu dëkk ci yoonu Gede wi, mu ne ma fii ma dëkk nii moo doon toolub sëñ Mbàkke Jóob Kalsaan. Maag mbooleem dongo bu ma doon tarbiya ndool ñoo bokk fi dëkk fii, tuxuwuñ, ci tool bi lañ dëkk, fi tool bi nekk fi lañ dëkk. Na ma loolu de xanaa yombut. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma dañoo nekk fii, jóge Kalsaan ñëw fi sanc fi, booba la ñuy commencé di sëkk jumaay Tuubaa ca fondation bu njëkk ba. Suñ digganteeg jumaa ji lépp aw xur la. Sëñ bi wàccee ñu fi, tegaatuñ ko bët. Aw jiwu képp lañ am, ñooy yalwaan ñu luñ lekk. Gede la ñuy dem wala ñu ñëw biir Touba, te boo wëree juróom-benn kër Touba jeex. Nawet jot ñu dóor dóor kër sëriñ bi, def fi am néegum ñax, dem di bay ji ci wetu Baxdaad, am fa daara ba noppi bàyyi genn benn dongo ci kër gi, ne ko saa yu fi sëñ bi ñëwee nga woose ñu ca tool ya. Ñu toog ba toll ci njaay gerte, sëñ ba soog faa ñëw. Dongo ba samp xelam ñëw na leen sëñ bi ñëw na. Ñu ne ko nañ àggale sunu mbees, bu mbees mi àggee ñu soog a dem nuyu ko. Bañ àggalee seenu mbees ba noppi, dagg seeni socc, for seeni sump, ñëw nuyu sëñ bi. Dongo tarbiya du jox sëriñ bi loxob kese.
Soo demee ba amoo loo nuyoo sëñ bi, da ngay jaar ci garab dagg ay socc wala nga wut déem. Waaye loxob kese moom, ku jaarut ci daaray tërbiya képp ko war di joxub sëriñ. Pot boo juutal ca morom ja ca dara nekku ca, dara du dem ca pot ba ca des. Waaye pot bu def boo ko juutalee ca morom ja rek, morom ja am ndox. Donc nga loxob sëriñ bi li feek bàyyi woo ci dara doo fa jëlee la fa ne. Loxob kese day um ab dongo. Ñooñu bi ñu ñëwee ci sëriñ bi, bi ñu àndandoo ñëw nuyu si sëñ bi, dañoo ne ci ginnaaw néeg bi di jëw sëñ bi, naan sëriñ bi xoolal ca nawet ba tey mu banu fi, andiwu fi doomam, joxuñu luñ lekk, nangam ak nangam. Mu ne ko Omar Tall, mu ne ko Jóob, mu ne ko yaag ñooñu nga bokkal toog foofu, kaay leen wuy si ma. Nee na gaa yi bëgg a daw, mu ne leen ku dem it ma yóbbaale saw tur, ñëw leen rek. Ñoo ko doon jëw, jàpp nañu. Alaaji Omar Tall nga ca dëgg. Bin ñëwee, sëñ Mbàkke Jóob Kalsaan na ko dégg naa li ngeen doon wax, waaye du ma fi indi sama doom, du ma leen dundal, du ma leen jox dara. Yéen a fi ñëw di wut yàlla, bu leen di neex ngeen koy dagg di dem, ndax bu leen di yàlla yi gërëm du ma tàggu. Ñu ne ko fa suñu yéenee dem fenn, ngoor bi yàlla def ci sa loxo bii mu jóge ci ndabul sëñ Bamba bi, bu ci sunu muur nekkee dañ ci jot, soxlaatuñ saw ñam. Xoolal leen yàlla faye Alaaji Omar Tall fam foofee ma ko doon waxee fa la dëkk, tabaxal sëñ bi kër, tabaxal dong ñam nekkaloon ci daaray tërbiya ay kër, ñu dëkk ci biir tool ba, yàlla faye leen ko. Moo tax ak tërbiya duy caaxaan. Bu leen jàppe seen daayira bii ne daayira yii xew, daayira yi déguisement, déedéet. Yéen dafa am lu leen lëkkaleeg sëriñ bi, muy ak buum goo xam ne yéen a ko bënn ci seen bakkan, teg ko ci loxol sëriñ bi. Sëriñ bi teg ko, jëme ko nag, wommat leen nag, jëme leen fa nga xamante ne buñ fa àggee fa la njariñ am. Sëñ Abdoulaye Diané bi mu ne ci daaray Cheikh Moustapha al Karim, sëñ Mourou Moustapha def mu ne ko loo fi wut? Mu ne ko daan sama doole wut la. Mu ne ko doo fi jëlee dara. Tegu ko ci benn sart, joxu ko ci jenn yi la. Sëñ bi bu daa génn rek rocceeku ne samay bagage, kooku bëgg ma jaay la ko, toppatoo billet, dagg billet, ñibbisi, wàcc fa sëñ Mourou Moustapha Falilou. Bim ñibbisee toog fii 3 weer wala 2 weer, sëñ Mourou Moustapha Falilou ñibbisi, mu dem nuju ko. Sëñ Mourou Moustapha fàtte na lam ko waxoon, ne ko ay Mbàkke kañu fi ñëw, loo fi wut? Mu ne ko yaay sëñ Fall di, te man xaw ma sëñ Fall, yow laa xam, te sëñ Fall képp laa yaakaar. Ma dem Italie di wut dara, sëñ Fallu fekk ma fa, doo ko fa jëlee, lu ma fay def booba laa ñibbisi. Mu ne ko abi su gor nga, waaye dinaa la fay. Loolu diggante taalibe ak sëriñ daa mat a bàyyi xel ci loolu. Hada an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum, wa hada an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Man ngaa yaakaar ne lii moo lay jariñ, fekk na sëriñ bi xam sa njariñ. Kon yéen, sëriñ bi nee na xolam sedd na ci yéen, xelam it dal na ci yéen. Mi ngi leen di gën a ñaaxit rek nag. Képp koo xam ne daal ñi ngi tudd sëñ Abibu di la tudd, sëriñ Abibu nee na maa ngi lay ñaan ba lépp lu ñuy yabe yoon yi buñ ko gis ci yow, lépp lu ñuy xeeba diine buñ ko ci gis yow, ndax kum ci mën a doon boo ko defee nee na tooñ nga ko. Ak taalibe bu mën a doon ci àdduna, nee na bu fekkee ne man mii nga jox sa buum ne ma yaa dox sama digganteeg sëñ Falilu, ñu yeb yoon wi jaare ko ci yow, wala ñu yeb diine jaare ko ci yow, nee na tooñ nga ma. Bisub keroog it nee na bu la neexee mën ngaa dem. Nee daal moom li muy ànd ak nit mooy ak jub ak gëm sëñ Touba ak tege ci siraatal mustaqim ak nangoo liggéey nag. Sëñ Touba noonu woon sëñ Issa Jenn, Isaa ba amoo taalibe bu nanguwut a liggéey? Mu ne ko ah Mbàkke, buñ ko amee bari la wuñ ko. Mu ne ko boo ko amee wàcc ko, ndax ku nanguwut a liggéey kenn mënu koo dimbale. Kon nit day nangoo liggéey. Sëriñ baa ngi leen di sant. Li ma waxoon ci ay wax ne naa leen ko jottali moo gën a jot lii, gën a rafet lii. Moom mii nag fi mu teg tànkam, nit ñee ko gis waaye moom gisu ko. Waxtu wu ne ci tiitaange la nekk, waxtu wu ne ci gën a jox boppam sëñ Tuubaa la nekk, waxtu wu ne di xeñtu mbiram ak bëggam ci lay xëy di ko gont. Ndax bu àdduna bépp naan la yawa yawa te borom bii néewagu la yawa, waxi nit ñi amul benn njariñ. Ab murit daa war a fexe ba digganteem ak sëñ Tuubaa leer, waaye sa digganteeg nit ñi amul benn problème. Nit ñi buñ bëggee tey ji tàgg la, bu subaa buñ la meree xarab la, te buñ la jariñee tey subaa mënuñ la ñu laa jariñ. Njariñ moom lu sax dakk yàllaa ko ameelub jaamam. Kon ab murit daa war a fexe ba digganteem ak sëñ Tuubaa leer. Bu sa digganteeg sëñ Tuubaa leeree amatoo benn problème, te bu sa digganteeg sëñ Tuubaa leeree sa digganteeg yàlla leer na. Te yàlla moom ku digganteem ak moom leer, sa àdduna jag, sa alaaxira jag. Kon nag sëriñ bi nee na xolam sedd na, mi ngi leen di sant yéen góor ñi, di sant jigéen ñi, di leen ñaanal nag Yaakaar ji ngeen am ci bisub jàmbaar jii di Cheikh Mamadou Fadal, sëñ Fallou, sëñ Abdou Lahad doon na ko junj sànq. Sëriñ bi ay gan da koy xaar, waaye sëñ Fallou mooy fadlullahi, ngëneelul Yàlla. Fadlullahi nag, li sëñ Fallou am ci fadlu taxsiis, nga xam ne tur wi fadlullahi daa yóbbaale jagley sëñ Fallu ci ngëneel ci fadlu taxsiis yi mu am, nga xam ne moom dong nga ca beru. Soo doon seet sëñ Fallu lépp dundam gépp loolu la. Benn bi ci njëkk mooy li nga wax nii: nit mën naa gane àdduna ci weeru rajab, waaye bokk leeg yonent bi benn waxtu ak benn bis yombut. Moom guddik 27 ci rajab, ci waxtu woowee nga xam ne ci la yonent bi rañaane woon, nga xam ne booba 11 waxtu moom day weesu jàpp 12 waxtu. Sëñ Fallou feeñ jamono ca loolee, loolu fadlu taxsiis la moom. Sayidul ayaami nag mooy juma, ajjumaay bis bi gën ci bis yi, mu feeñaat jamono ajjuma, feeñewaat jamono it ci dëkk boo xam ne sëñ Tuubaa nee na bàkkaar amu fu, muy Daaru Salaam. Yooyu ay jagle la, da nga koy delluwaat ci turu fadlullaahi ji. Liggéeyub sëñ Tuubaa bu rëy bii muy jumaa ji, sun borom ci ak neex bëtam, sun borom njëkk koo wan xeer wu njëkk wa, dimbali ko it ba mu teg ci xeer wu mujj wa. Liggéeyub jumaa ji, boo gisee sëriñ Abibu léegi am na ku ko jox 3000, mu mel ne lu koy lakk, mu daal ne wool Ousseynou, woo sëñ Modou Khari, ne leen gaaw leen bind ko ca denc ko. Yal na Yàlla yokk leeram. Ku ñu wax sëriñ Abdou Lahad Gay Ngoox, mbokk moom mi di nijaay sëñ Amsatum sëñ Abdou Lahad, moom ko nettali ci làmmiñam. Bi ñuy yokk jumaa ji, daa am comme àndal mu dem di yóbbu aw sasam, mu yëkkati 50,000 ne sëñ Abdou Lahad maa ko dugal ci yokku jumaa ji. Laat ngay génne 10 junneem donc ab tërbiye la comme yéen, daa tërbiye ci loxoy sëñ Abdou Lahad ba wàcc, dem nekk wuti alal. Bi mu amee nag mu ñëw ne sëñ Abdou Lahad 10,000 yii de, daa dem ba bëgg a génne 10 junneem yi muy joxe. Bi muy làmb posam, sëñ Abdou Lahad ne ko: Laat gay, mu ne ko bul ma jox dara, yow du ma sas kenn, waaye yow dama lay sas. Laat dencaat 10 junneem, mu ne ko buñ nee suba la ñuy teg xeer wi, nang ma yët 100 barigoy simon ak 50 barigoy doj ak 50, waaw, 20 barigoy doj ak 50 barigoy fer. Laat gay ne teg, sëñ Abdou Lahad dugg ci biir. Sëñ Moudou Mamoun ñang ne ko: ah, yow sa sas wi rëy na di. Mu ne ko: ah, sëñ Abdou Lahad de sama kër la bëgg ma jaay ko rek, waaye xam na ne loolu mënum koo am. Bi sëñ Abdou Lahad génnee ne ko: Moudou Mamoun, lu la Laat gay wax? Mu ne ko nee na këram nga koy jaay loolu. Mu ne ko ndokk na ko jaay, xanaa xamoon ne jumaa ji jar na toj sa bopp ñu fab yuur gi séema ko simon bi. Wallahi sëñ Abdou Lahad ko wax. Këram googee la tayle sarse oto ciment ak fer ñëw yët ko sëñ Abdou Lahad bañ ne suba lay yokk xeer wi, yokk yokk bi. Sëñ Abdou Lahad woo ko ne ko, woo Moustapha Sylla ne ko ciment ngob Laat gay bii, bu benn ciment dem ci jumaa ji te jeexut ba noppi mook dojam yi. Bu subaa bu sëñ Abdou Khadir yi ñëw, na nga ci génne ñetti saako teg ko foofee. Laat gay tey dem naa àjjana, yokk baa ngi nii, daa mën a fay loolu sëñ Abdou Lahad. Dongab tërbiya la. Sëriñ bii na xewut li ngeen koy joxit lekku ko, mi ngi leen koy joxal sëñ Tuubaa. Daara jii liñ ciy baye mu koy dundale donga yii. Yéen ñi fi jaar ñëpp ci daara ji, ku ne xam nga ne ba nga fa dikkee taxawu na la loo xam ne sa baay mënu ko, sa yaay mënu ko, jàngal la alxuraan, yar la, yemale la ak doomi boppam yii, wala ngeen gënal ko ko. Comme ci war a taxaw ci àdduna it mu taxaw la. Kon nag lii ngeen koy ñaanal muy mu àgg te mucc ndog yi, moom it nee na mi ngi leen di ñaanal Yàlla, yéeneem ci yéen daal Yàlla na leen ko Yàlla defal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
أدعو إلى الذي همت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من براء. ناجيته جل ومن وكرمني تكريم هاد وكل من لقى بريئا. رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عني سر من قرآنه قرأ. هدومة المصطفى عن كل مفسدة ولترحم الخلق يا من جادهم بدا، يا مالك الملك يا من جل عن خواد، ارحم جميع الورى يا هادي الردى.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.